Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam nag kër gi ñu ñëwaat, je pense que ni miin nañ fi parce que ñëw nañ fi nga xamante ne nii ci la xale yi juddoo, ñu leen di ngénte. Ku ma toogal nii nag moom mooy Vieux Diop, moom moo amoon ay Seex, tuddee kenn ki président Ousmane Sonko, keneen ki mu tuddee ko Imam Alioune Badara Ndao. Je pense que ni ñëw nañ fi, ñëwaat fi, mais tey nag dañ fa ñëwaat fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ni moom mooy tolluwaay réew mi, rawatina actualité. Balaa boobu nag dama koy jox mu nuyoog mbokk internet yi ñuy seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Vieux, maa ngi leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw Abdou, maa ngi lay fay, di nuyu waa Feeling Dakar, di leen dalal jàmm te di ko kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw, di nuyu samay mbokk ak waa marché Thiaroye bi nga xam ne ñoo ko bokk nekk, ma nekk fa délégué, nekk fa responsable, di nuyu bu baax a baax a baax te di nuyu askanu Sénégal gi yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Mi ngi noonu, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Naam, bi ma lay présenté, maa ngi naan tudd bi ñëwoon nañ fi di Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom nga tuddee sa doom, ak Imam Alioune Badara Ndao nga amoon ay Seex tuddee leen ko. Jot nañu sax waxtaan li nga xamante ni lan moo waral nga tuddee leen ko, ndax bëgg bi nga xamante ni moom nga ko bëgg. Ba ñu doon dikkalaatal lekk avant ñu dugg nag ci li nga xamante moom mooy waxtaan bi, lan moo tax nga am ay Seex tuddee ko Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Imam Alioune Badara Ndao?
Waaw, d'abord sant Yàlla, ndax jaam bi bu ko Yàlla joxee xéwal muy njaboot, si sant Yàlla bu baax, ndaxte njaboot du ñëpp la koy sunu borom du jox. Kon bu la ko joxee tamit, da ngay xool ñu ngi koy tuddee, ndax jikko ba baax na si doom, te ñooñu seeni jikko yaakaar naa ni te néew ma ni bari na de, mais daal xam naa ni bu doon 10 jikko yu mel noonu moom Sénégal, ñaar dañ ci gis wala ñett, muy Imam Alioune Badara Ndao ak Seydina Ousmane Sonko. Ah, moo doon nag loo xam ne sax bettoon na samay mbokk, ndax boo amee doom ñëpp ñëw toog, ku ne dañuy xaar ba xam tur yi nan lay demee. Mais biñ ko tuddee ñu Ousmane Sonko ak Imam Alioune Badara, mais c'est dafa am sax lu mu doon kii sax, wax dëgg Yàlla. Ku ne taxaw na xool, xoolaat, xoolaat, mais nag fi mu toll nii nag xam na ni li tax ma tuddee ko, ndax tuddewu ma nit ngir am amam, te tuddewu ma ko ngir mu jox ma, te tuddewu ma ko ngir lenn, mais dama ko tudde ngir jikko yi nekk si ñoom te nekk si sama njaboot, ndax bu nekkee sama njaboot lu mu bëgg rek ka def ma yomb. Waaw, loolu daal moom laa gis si ñoom. Ah, Alioune Badara nag di jàmbaaru diine, jiyaar na ba dee, lépp loo xam ne diine bañoon na ko taxaw na ci, lépp loo xam ne diine nangu na ko te nekkoon na ci ba tey fi mu demee, ndax bi muy dem boobu la sama doom yi juddu. Kon loolu seen tur la. Waaw, bu bokk nag événement bi dajeeg tamit loolu xewoon, ndax boo xam te ne xale yi am nañ to ni 1 an 6 mois. Kon yaakaar naa ni man bu ma leen di tudd doom si biir jafe-jafe yi la. Waaw, kon man tuddewu ma leen doom rek ngir dafa am lu may xool ci ñoom, du ma tuddee doom ngir njàmbaar gi nekk ci ñoom, ak fulaak fayda, ak gëm Yàlla, ak gëm Rasulullaay, ak bëgg sa réew, muy patriotisme. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu laa gis ci ñoom nag, tax ma tuddee leen sama ñaari tu tànk yi. Te di ñaan Yàlla nag, Yàlla dem ba te maanaam jikko yi nekk seen turandoo nekk si ñoom.
D'accord, je pense que ni loolu am na solo bu baax a baax, te tamit damay ñëwaat taxawaat foofu, parce que da nga wax li nga xamante ni loolu moom mooy dëgg. Jamono bi xale yi juddoo, nga tuddee leen kenn ki Ousmane Sonko, kenn ki tuddee ki nga xamante ni mooy Imam Alioune Badara Ndao. Je pense que ni jamono jooju metti woon na, jamono jooju tamit kenn amul woon fit jël tuddee ko ci nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak Imam Alioune Badara Ndao, que ndax jàppoon nañ ni képp ki nga xamante ni boo ko tuddee Ousmane Sonko, lu nekk mën na la ci fekk, mais da nga amoon gëm-gëm tuddee leen ko. Naam nag dañuy fàttalikuwaat tuuti, parce que ñëw naa fi bi loolu amee, jamonoy procès wu Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni Ousmane Sonko, ci lañ ñëwoon jël sa doom bi di Ousmane Sonko ba bëggoon ko yóbbu. Kon je pense que ni bi ngay tuddee Ousmane Sonko doom, loolu nekkoon na ci jamono yu metti yi nga xamante ni kenn amul woon fit def loolu. Moment boobu bañ doon jëkkalaatal ci naka nañ ñëwee jël xam ba kii mooy Ousmane Sonko, jël ko yóbbu ko.
Waaw, muy moment yu xaw a difficile, ndax jamono boobu dëkk bi rëb na. Rëb na, toll na te moment boo xam ni même man sax sama sécurité dama ko doon négocier. Ndax doon naa wax sax sama njaboot gi, man leen su ma xëyee daal, su ma génnee, su ma ñëwee xam nga ni ñëw naa, su ma ñëwul nag xam nga ne loolu lay Yàlla dogal ci man. Ndaxte amoon na sax ñu fi ñëw sax di ma wër naan Gallé Vieux la ñuy wër ñëw, mais xëy na Yàlla moo dogalul loolu si sama jëmm ji.
Ah bon, ndax tur bi nga tuddee amoon na ñu doon ñëw di la.
Ñëw nañ fi, ñëw nañ fi, ñëw nañ fi, mais Yàlla moo dogalul ñu jàpp ma. Te man tamit daw moon ku ma jàpp de. Ndax si heure bu ma xëyee ñoom dama leen xamal ni kat lii moom xam maa ko opté. Waaw, kon lu ma ci fekk dinaa ko assumer. Wax dëgg Yàlla tamit ñoo xam ni sama bëgg-bëgg la. Waaw, ndaxte lépp loo xam ni président woote woon na ko, dama ciy nekk. Waaw, damay participer si cagnotte yi, bokk si manifestation yi, lépp loo xam ne daal moom nee na dinañ si nekk moom dinañ si doon nekk. Waaw, ba bàyyi ak sama bopp Yàlla. Ah, si Yàlla dogal nag mu demee ba xale yi am ay 6 mois.
6 mois.
Si la benn ba fajar. Fa ma xëy dem liggéeyi. Si ginnaaw gi seen ma woo ay boori 11 heures. Seen ma kaay si kër gi. Ma ñëwee ñu expliqué ma ni ma dafa am la benn te ñaari femme la. Benn femme baa ngi taxaw si biti, benn baa ngi dugg ci biir. Bëgg a jël Sonko. Mais Yàlla dogalu ko. Waaw, ndax bi muy dugg, dafa ñëw yéeg si kaw. Bi mu yéegee si kaw fekk fa sama jabaru rakk. Mu ne ko ah, dafa am kii Ndey Daaro. Mooy sama soxna si. Nee na day fóotlu. Fon ko kooku nekkul ci kaw. Si suuf la nekk. Mu wàccaat nag dem ci suuf. Dugg si néeg bi. Nga xam naa nag bi mu laalee lal bi, si la soxna si yëkkati boppam rek mu daw génn. Waaw, bi muy kii daw génn, sama kii jabaru kii bi rakk bi mu ngi koy gis, mais nag jàppul woon ni daal loolu am na ci. Ndax ba heure boobu kii bi mbedd bi day wét, ay boori 9 heures yooyu, ay boori 9 heures si kii suba day wét. Waaw, ndax góor ñëpp dañuy liggéey. Waaw, léegi nag noonu la demee. Ah waaw, mu jógee nag, ah, may teel a wàcc di veiller si xale yi, xam nga.
Parce que moment boobu yaa ngi woon ci moment bi nga xamante ni bu doy waar la woon. Waaw, parce que tuddee woon jamono jooju Ousmane Sonko dafa nekkoon li nga xamante ne nii.
Mais métti woon na trop. Waaw, mais nag xam nga lu yomb daal góor du ko taamu ba koy wut.
Tout à fait.
Waaw, góor moom day fexe affronter lu métti. Mujj gi nag dina xam ne kenn mëtu affronter lii la ci doon jëlee. Wax dëgg Yàlla risque la woon si jamono yooyu ñu tuddee ko. Mais risque la tamit si jamono yooyu ñu taxaw nga combattre ñu fi nekkoon. Ndaxte ñun ak waa Cumbo daan ko ñoo bokk alignement. Ñoom ñu ngi nii dëkk. Te ñoo bokk fi ñu dëkk. Te propos yu nekk te ñu ngi ko doon gis ak yenn taxawaay yu nekk. Ba mel ne dañoo nga gëm suñu bopp. Nga gëm suñu projet bi nga xam ni moom la ñu proposé. Te ñu gëm ni lii daal lu baax la si askan wi. Ñu joxe si suñu lépp nag. Waaw, ñu joxe si suñu lépp. Man ba ne ba marché sax su ma fa demee dama naan sawaay. Man daal boo leen ma gisee maa ngi nii, boo leen ma gisul nag mooy loolu.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo. Day baax buñ toogee ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo fi jotoon a am. Naam bi mu tuddee ki nga xamante ni ñoo ñooy ay seexam, mu tuddee Ousmane Sonko, kenn ku tuddee ko Imam Alioune Badara Ndao. Naam gis nga tamit bi ñu amee 6 mois nu mu ko expliqué jamonoy procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ñëwoon naa fi. Donc dañoo bëggoon jël Ousmane Sonko yóbbu ko, moom mooy turandoowam bi. Sànq say biir wax nag da nga wax lu am solo. Dem nga ba wax ko ci ni nit ki boo koy tuddee doom, da nga koy tuddee ci li nga xamante moom mooy jikkoom. Naam nag tey doom, je pense que ni képp ko tuddee nit am nga yaakaar ëllëg ñu ne ko sa turandoo lii ak lii ak lii. Mais naam nga xool Ousmane Sonko, xool ay li nga xamante ni moom mooy jikkoom ba tuddee ko doom. Naam nit bu toog fee génn, ku ci mel ni Bah Diakhaté aussi, dégg nga lu mu wax ci Ousmane Sonko, nee na Ousmane Sonko borom ñaari tur yi la. Am na ay góor yu ñu sëyee ba ñu ngi hôpital. Yow nga tuddee ko doom, bi nga déggee wax jooju ak jikko yi nga am ci Ousmane Sonko tuddee ko sa doom, naka la la def?
Waaw, d'abord damay ñëw si imam mi nga xam ni ay mbokkam dañ fay ñëw si jamono yooyu. Bi mu amee ay 2 mois, 3 mois yi, dañ fay ñëw indi fi teraanga ju mat sëkk. Ah, wax dëgg Yàlla, Mouhamed mi nga xam ne mooy taawu imam, maa ngi jokkoo ak moom. Moom dem na sax ba ni bu imam fere nañ ko indil. Wax dëgg Yàlla, am nañ si yëg-yëg. Waa Saloum dañ cee kontaan. Wax dëgg Yàlla, dem na ba mbir mi dépassé ma. Ndax man fa ma ko tegoon ak ñoom fi ñu ko jàppee, fa foor na ci ñoom. Te ndax ko xam ni sa xamoo leen suñu tuddee seen bàyyi doom, am na lu mu def si ñoom. Kon ñooñu aussi tamit dama leen di sant bu baax a baax, ndax ñëw nañ fii taxawu taxawaay bu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, te yaakaar moo ko ci woon. Wax dëgg Yàlla, séntuwu ma ko ci. Wax dëgg Yàlla, mais nag xëy na seen yëg-yëg ak seen mat moo toll foofu. Kon tamit dama leen di sant bu baax a baax a baax, nga xamal leen nag seen papa ngi fi, ñu ngi si jàmm, ngi si salaam. Moom moo ko Seydina Ousmane Sonko, ñoom ñëpp. Waaw, te tamit même Sonko am na tamit benn mouvement Pastef bu nekk Caare Kaw. Ñoom tamit ñëw nañ fi, indi seen teraanga, indi seen, xam nu nga ko waxee, seen corbeille, ànd ak lépp lu si war a ànd. Wax dëgg Yàlla, jox ko seex yi. Ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, bi ma ko tuddee ba léegi, ma ne weetu ma si. Ndax daanaka couche yeeg yooyu yëpp, ñoom ñooy ñëw indi seen i couche, indi seen i affaire, indi seen i meew. Wax dëgg Yàlla, jàpp si nit ñu war a jàpp. Wax dëgg Yàlla, affaire daal du noonu sax laa ko soxlaa, mais tamit nit ki boo amee lu geste bu mu war a def, te boo ko neexee mën na ko bañ a def, mais comme nag def na ko, wax dëgg Yàlla, dañ koy sant. Kon Pastef fu sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne Matar moo ko jiite, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, ndax ñoom depuis boobu tamit ñoom ñu ngi taxawu. Wax dëgg, ak lu xew nag si dëkk bi sax dañuy daw si kër gi. Waaw, moom day mel ni Ousmane Sonko fi la nekk. Te lu xew, lu ñu dégg rek, muy événement bu neex rek, dañuy daw si ñu kër gi, ñëw célébrer, yuuxu, kontaan, après ku nekk dem.
Macha Allah.
Voilà.
Mais propos yi Bah Diakhaté wax.
Waaw.
Waaw, ban jàngat nga ci am, yow mi nga xamante ni yaa xool Ousmane Sonko, gis ay jikkoom ba mu doore nga tuddee ko doom? Naam boo toogee ñuy wax loolu sa turandoo doom, naka la la def bi nga ko seetaanee?
Waaw, man de li ma si njëkk a jàngat mooy Bah Diakhaté, c'est un élément déclencheur de l'iceberg. Ndax booy xool moom, lii lu nu monopoliser la te lu nu waxtaane la, ndax ñoom dafa am lu leen xaar, dafa am lu leen xaar. Leen xaar nag leen bëgg a yërndu ba xam ñoom buñ ci yeggee nan lay demee. Mais ñoom ñëpp dafa am lu leen épinglé, muy ay OFNAC, muy ay li nga xam ni si seen liggéey yi te leen defee ay njuuj njaaj yoo xam ni leer na leen di leen si layoo ak loolu. Léegi nag il faut ñu xool maanaam terrain bi nan lay demee. Ba mu moo tax ñu yebal Bah Diakhaté pour mu xool, sondé ba xam ñoom bu ndikkee nan lay demee. Xool aussi tamit ñoom ba xam Bah Diakhaté bu génnee dina am un rassemblement boo xam ni APR la nekk, soutien boo xam ni dina ragalloo nguur gi, ba dina ko xaw a afalaloo si opposition boobu. Ñoom si sondage la nekk, moo tax ñu yebal ko. Ndax Bah Diakhaté, man pour man, du nit koo xam ni sax kii war naan accentuer ci moom. Ndaxte Waaw, moo tax ñu war a sax ñàkk kii accentuer si moom, ndax li mu wax noonu, bu jëloon place Sonko tey def fa turu baayam, du ko nangu.
wax aussi dafa rëy.
Bu jëloon tey place Sonko, maanaam tur bi mu tuddee Sonko, mu def ko turu mbokkam, du ko neex. Kon te wax joo xam ni yow buñ ko waxee du la neex, waroo koo wax kenn. Wax joo xam ni bëggoo ñu wax ko sa mbokk, bëggoo ñu kàddu yi ñu wax ko kenn koo xam ni sa jege naa la, ñaaw na nga koy yëkkati te ko teg si as gor, surtout nag ki Sénégal gi yëpp sa yaakaar. Waaw, ak Sénégal gi yëpp sa yaakaar, Sénégal gi yëpp teg bët, adduna bi yëpp teg bët, adduna bi yëpp taxaw di xool kii fan la jëm ak Sénégal ak Afrique. Ke nga yëkkati kàddu yooyu di ko teg ci loosam, dañ koo ñaawlu trop.
Wax ji naka la la def?
Non, wax ji metti na ma trop, metti na ma trop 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 trop, ndaxte dama xamul kàddu yooyu te nan la ko nit mën a yëkkati di ko teg si nit. Ba doon sax citoyen kii, citoyen lambda sax ñaaw na. Asuma nag ku toll nii Seydina Ousmane Sonko ak li muy pesé si réew mi, ak li mu def, de discours bi mu def barki démb, nga xam ni adduna bi yëpp dañ ciy waxtaan. Nga bëgg loolu suulu baa nga bëgg ñaawal loolu, nga tax nga teg kàddu yu ñaaw yi. Mais wax dëgg Yàlla, kàddu yi moom ñu ngi koy ñaawlu fa ñaawlu yam, waaw.
D'accord, je pense que ni loolu am na solo bu baax a baax, mais comme moom dañ ko mandat dépôt ak ki nga xamante moom mooy Imam Tidiane Ndao aussi, moom naam sax génn na def li nga xamante ni jéggalu, mais du tee yoon day def liggéeyam. Liñ jot a dégg ci ay information liñ fekk ci téléphone Bah Diakhaté di 10 millions, naam 10 millions yi noonu ñëkk ko daan jox bokk na ki nga xamante ni moom mooy Ablaye Timbo ak Alassane Djiba, ñooñu ñi nga xamante ni ñoo nekkaloon nag Macky Sall. Kon cela veut dire que li Sénégalais yi doon wax, dañ ko doon jox xaalis muy wax, dafa mel ni loolu confirmation la. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, boobu jàngat bi ma am ci mu loolu daal mooy ndaxte man bu ne Bah Diakhaté, man dama xamul woon sax ban poste la doon te yor bi fi président Macky Sall nekkee, ndax loolu lu am solo la. Su fekkoon dina xam ban poste la doon yor, au moins dinañ ko mën a qualifier si benn mbir. Mais le insulteur la, le insulteur donc lañ ko doon doyee ba manipulateur. Te tamit dafa taxaw pour déstabiliser ko gouvernement bi soog a yëg. Lii rek ay genre pion la rek ba bu ñu doon teg rek pour essayer kooku ni ma ko waxee woon sànq rek. Mais li may ñaan mooy enquêteurs yi ñu bañ a yem si insulte bi mu doon def wala ñaaw li mu def, déedéet. Dinañ gën a xóotal enquête bi, xool téléphone bi li ci nekk ak ñi leen envoyé xaalis bi yëpp, ñu woo leen, laaj leen yan raison moo tax ñu envoyé la xaalis bi, ndax somme 10 millions du caaxaan. Amoon na suñu benn patriote bu jigéen, mais moom 30 000 la envoyé benn boy, te tëdd na si un an et quelques mois. Ah, mais loolu kon état bi, justice bi war naa def liggéeyam ci loolu, mu xool exactement lii lan la, ndaxte ah li may bañ rek mooy te ñu fajal suñu bopp, te loolu ñun soxla woon ko, ndax ñun léegi état lan dafa am ñun ñu soxla, muy population bi. Kon ñun am na leneen loo xam ni te duñu nangu mu ñu retardé te li ñu soxla bala bu soxla daal mooy justice bi na def liggéeyam.
D'accord, li nga soxla ba soxla ko war a bokk li Sénégalais yi soxla mooy justice def liggéeyam. Mais Bah Diakhaté tamit gis nañ ay mbokk ki nga xam ne mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñoom it porté nañ plainte parce que Bah Diakhaté moom moo ci génnoon ne ñooñu ñu leen rey am na ay preuve, xam na leen. Tey tamit loolu tegaat ci ndoddam, ban jàngat nga ci am?
Non, man xool li ma koy man daal li ma ci Doole waat mooy Bah Diakhaté. Sa Sénégal gi yëpp la saaga. Soo bëggee dëgg-dëgg, sa Sénégal gi yëpp la saaga, amul kenn ku mu bàyyi. Ndax man sama sëriñ muy sëñ Habib Sy da baax, lu mu ko waxu rek da koo fàtte. Te ñun ay taaliba Cheikh lañ, te dañoo fonk suñuy kilifa. Te léegi nag ku saaga si kilifa bàyyiwu la. Te noonu la demee nag si domaine boo laal, journaliste yeeg ñëpp lay saaga. Kon kooku te du ko du mbir mi warta yomb ci moom, te warta yem ci moom. Te noonu war a xool ñi nekk ci ginnaawam yëpp, yoon def liggéey.
D'accord, je pense que ni loolu am na solo aussi tamit. Temps amul nga may ñu sa temps pour ñëw toog waxtaan ak yow. Comme ni nga ko waxee, jamono bi nga xamante ne nii moom ngay tuddee Ousmane Sonko doom ak ki Imam Alioune Badara Ndao, je pense que ni kenn ñemewu ko woon, parce que dëkk bi tolloon na foo xamante ni lépp rek lu ñu jàpp que ni neex na Ousmane Sonko, nit bu ko defee mën la ci arrêté. Comme yaa ngi koy doog a expliqué ne depuis boobu amoon na ñi nga xamante ni ñu ngi la doon wër rek ci demee noonu, Yàlla def ba yooyu nga génn ci. Di la wax que ni daal amoon nañ mbégte loolu di la dalal, di la ñaanal gudd fan, ñaanal sa soxna ak seex yi nga xamante ne nii Yàlla def leen ay mag ba ñu màgg ba teral la, teral seeni waajur ci barke Seydina Muhammad. Di la bàyyi nga tàggatoo ku mbokk internet Feeling Dakar TV la doon seetaan.
Waaw, Feeling Dakar TV, di leen wax rek, di leen jaajëfal. Te li nga xam ne nag man tey nag dama taxaw pour le futur maire de Thiaroye. Loolu tamit nekk na sama objectif. Ma njëkk ko wax ci seen télé bi. Te yaakaar naa ne boo léegi lii dina nekk télé boo xam ne dina futur maire de réalisé na projet yi li mu bëggoon wala li mu bëggoon, te Yàlla dogal na ko ci moom. Kon loolu moom dama ko ciy wax, di ñaan Yàlla nag focus 2027 te bañ yegg si jàmm. Waaw, di wax rek ni de lancement bi may lancé mooy patriote bi ba patriote yëpp ñu xam ni ñun duñu ay opposant, ñun te dañuy gouverner. Ko ku gouverner nag coow lu bari matu ko ci. Nanu wax, nanu informé li nga xam ni sunu président ñu ngi koy liggéey te di ko wax askan wi, di ko koy yeggee. Ndax Yàlla dafa dogal ñu am ay médias corrompus, ay médias yoo xam ne duñu wax li ñu war a wax. Kon nag ñun nga xam ni ay patriote lan, nañ koy yeggee askan wi. Ndax li mu def te di Bassirou, di président Bassirou si mbay mi, muy engrais bi mu wàññi, war na see mën a wax. Di si jiw bi mu joxe, war nañ see mën a wax. Di li mu fay si ay bor di 180 milliards yoo xam ni fay na ko, taxaw si sàmm mi aussi ba Tabaski baa nga ñëw, mais lancé nan opération Tabaski ngir rek yombal xar yi ba kenn ku si nekk mën a am Tabaski. Soble bi aussi tamit ñu ngi ci, pomme de terre bi ñu ngi ci. Kon yaakaar naa ne ñun dal na leneen lu dul nekk di wax si problème mu Bah Diakhaté. Li nag moom lu nu métti la, moom moo tax Yàlla dogal ñu wax ci. Mais ba patriote daal te nanu focus yi population bi leen fal, te ñu taxaw ci ñoom, gérer seen intérêt, ko xool seen i jafe-jafe te saafara ko.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Comme ni ngeen koy waxoon, mbégte la ñu ñëwaat ci kër gi, parce que depuis bi nga xamante ni seex yi juddu nañ boobu ba léegi dañ fiy teew di ñëw di waxtaan ak ñoom. Moom moo tax tey bu actualité bi tollee foofu, moo taxaw rek ñu ñëw waxtaan ak moom, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér ak maire bi nga xamante ni bëgg na ko nekk fii ci Thiaroye. Je pense que ni suñ borom defal ko ko def aussi tamit tout tànk yi di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne mooy imam Alioune Badara Ndao, Yàlla def leen ay mag yi nga xamante ni yu am njëriñ lañ. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di jaajëfal Maimouna moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi, di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.